Yaawu Jaal ñëw na, mais li mu yor ci nen bari na. Cheikh Thierno, Yaawu Jaal dama defen dafa woon ni ginaar gu doon nen, ndax Yaawu Jaal ginaar yi mu yore dafa fekk ginaar guy nen rek mu dàq ginaar ga, jël nen ya indi ko ci stade bi.
Ndax du ginaar gu mu yar.
Waaw, ginaar gu mu yar la xam naa. Woon ni ginaar boo déggee ñu naan di dafa war ni am picc, dafa war ni mu tàgg, wala mu war ni ginaar, wala mu war ni day fekk kuy mala wuy nen mu jël ne nit yu yóbbu, loolu mooy won ni. Tey defe naa ni Yaawu Jaal loolu la def. Li ma compté daal àgg na ci lu mat juróom-ñaari nen wala juróom-ñeenti nen.
Bu ko ëppul.
Yoo xam ni Yaawu Jaal bi mu koy indi dañ koo dimbali. Yor na ba loxo yi fees, beneen waay yor ba loxo yi fees, ñu indi nen yi ci biir stade bi, Cheikh Thierno Ndiaye.
Yaawu Jaal, Baye Abdou, léegi dafa am beneen tëbin bu mu jël. Nen yi dama ragal ni day yar ay ginaar.
Waaye defe naa ko de.
Day yari ginaar.
Waaw.
Ndax nen yi Yaawu Jaal di indi. Xoolal, jël na benn benn ngoog toj na.
Na benn nen Yaawu Jaal.
Waaw, Yaawu Jaal benn nen.
Benn nen, gis nga loxo yi daf fees la ki nen. Ñaari nen a ngi noonu.
Ñaari nen Yaawu Jaal.
Ñetti nen.
Ñetti nen Yaawu Jaal.
Ñeenti nen.
Ñeenti nen Yaawu Jaal.
Ñeenti nen a ngoog, benn bi tojul.
Ñeenteel ba dafa bañ.
Nen yee sonn, Yaawu Jaal a sonn, nen yi sonn.
Dafa bëgg arbitre bi génn seen diggante.
Waaw.
Ñeenti nen.
Ñeenti nen a ngi noonu. Waaw, Yaawu toppatool say nen.
Yaaw Ma ngay defar ngembala di xoolaat nen
Yaawu toppatool say nen. toppatool say nen arbitre bi. Waaw, mais nee na mais est-ce que dina am temps toj nen yëpp?
Dina ko toj de.
Waaw, mais Cheikh Thierno, Yaawu Jaal.
Yaawu dina ko toj de.
Mën la toj nen yi.
Baax na.
Waaw, waa ji bu ma doon moom doo xoolal loxo yëpp daf fees ak nen.
Bala nga koy toj ma toj ko sa kaw.
Waaw, juróomi nen. Juróom benni nen a ngi noonu.
Juróom benn baax na.
Juróom ñaar.
Juróom ñaar baax na.
Juróom ñaar boobu tojul.
Juróom ñaar ba bañ na.
Juróom ñaar Sànni na nen yi.
ñeenteel ba bañ na. Maa la ko wax.
Yaawu Jaal sànni na nen yi.
Am na fayda.
Waaw, ma ngay foraat nen ya nag.
Bañ a far.
Ma ngay foraat nen ya. Waaw, nen yi, waaw, benn nen tojul, ñaar. Ba gis nga ma ngay tojaat, arbitre baa ngay daw.
Toja.
Ay boobu ma ngay
12 nen. Yaawu Jaal saret bu yàqu.
Waaw, Yaawu Jaal taaju na. Yaawu Jaal fee sa càmmoñ. Waa, gis nga ko noonu. Yaawu Jaal saret bu yàqu. Ni arbitre bi siffleegul.
Déedéet.
Waaw, daw nañu.
Sifflé na, daw nañ daje jàppante.
Yaawu Jaal door na ko mu daanu. Yaawu Jaal door na ko mu daanu. Door na ko mu sukk. La ilaha illallah.
Daf ko dóor mu yug. Are bu dal. Are bu dal la ko dóor.
La ilaha illallah. Na boobaa ngi metti. Saret bu yàqu nee na arne yi dafa dagg.
Are bu dal la ko dóor.
Ah, Moustapha, Yaawu Jaal.
Dem na ardo ah.
12 nen. Bu ko waaji songee la sànni juróomi nen yi tojul. Waaye bi arbitre bi sifflaté ci la sànni juróom, la toj juróomi nen yi.
12 nen la toj.
Doy na waar. Bon, maa ngi profité pour nuyu mbokk téléspectateurs yëpp. Combat bi bu ma yem juste nii, Abdou Aziz, moom mooy seulement que Yaawu Jaal tey bisam la ah. Ku nekk xam ne Yaawu Jaal.
PDS libéral la, Ablaye Wade day bàyyam.
Ba Abdoulaye Wade day bàyyam, dafa na ko teraanga bu nekk.
Mooy sëriñam.
Moo tax tey lu ne daj na ko tey jii.
Dégg nga teg ci mooy sëriñam.
Ba pare mooy sëriñam. Donc du nangu tey jii am benn problème. Actuellement moo devant ce combat bi nag, waaye qu'est-ce qui va se passer après xamaguñ ko.
Waa ji dem na ardo.
Ba yuug ndeysaan.
Da ko dóor mu yóbbu.
Mais Baye Abdou.
Waaw.
Saa yuñ tuddee Ablaye Wade drapeau mooy bëre premier combat te day daana.
Te day daan ah waaw, mais tey ñu xool ba xam. Yaawu Jaal arbitre bi sifflé na.
Du ko bàyyi mu nooy, day xeex ak moom.
Waa jàppat nanu. Jàppante nanu. Waa ji du xeex ak Yaawu Jaal.
Yaaw dina ko tëggaat ku.
Yaawu sol na ko téye ca benn loxo ba.
Luy xew.
Yaawu sukk na. Yaawu sukk na benn tànk, waa ji bot na ko, waa ji demul. Waa ji demul.
Yaaw war na ko
Yaaw bay na ko.
Yaawu daan na ko.
Yaaw bay na ko.
Daan na ko.
Bay na ko.
La ilaha illallah.
Bay na ko.
Yaawu daan na ko.
Bay na ko.
Yaawu daan na ko.
Bay na ko. Lu ma la waxoon.
Waaw, heure bu bëree Ablaye Wade mooy bëre te mooy daan. La ilaha illallah.
Te nee na leen Ablaye Wade day sama maam, mooy sama sëriñ.
Waaw, Yaawu Jaal daan na ko. Yaawu Jaal daan na ko. Yaawu Jaal daan na ko.
Yenu na sëriñ ba.
Yenu na sëriñ ba nag. Waaw, indi na 7 mètre popeline bu xonq cey la Yaawu Jaal indi woon. Waaw, gis ngeen Yaawu moo daan.
Wërale ko géew bi yëpp.
Ah way, wërale ko géew bi.
Ba pare wër ko, wëree ko mbër mi juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon loolu la ko def, wërale ko.
Toj 12 nen.
Waaw. Ya indi na morso bu xonq, toj 12 nen, wërale ko géew bi, door waa ji mu yóg mu daan. Moom daal lu mu mënal waa ji tey def na ko, Cheikh Thierno.
Yërëmu ko de.
Waaw, yërëmu ko benn yoon.
Moussa dóor na ko mu yuug. Mu dem ca ardo dellu si. Ñu sifflé, waa ji ni ko jàppoo ma gënal, mu fekk ko ci jàppoo bi.
Wër ko ndombo, këpp ko.
Wër ko ndongo, wër ko ndombo, daal di ko bay dëpp ko. Ah Moussa, loolu dañ lay bàyyi ak moom.
Mais je pense que Cheikh Thierno, Yaaw Dial moo ko defal honneur mu xaar ba le président ñëw wala boog ba lamb ji gën a rythmé, comme ça mu gën a emporté. Waaw, parce que am na ci bis yoo xamante ne quand même dañ ko war a compléter lu mel noonu.
Day laaj xaar.
Ah.
Day laaj
Day laaj xaar tuuti quand même, waaw.
Waaw, day laaj xaar, dégg nga Moustapha.
Nëgëndiku.
Moo tax xel mu rafet am na, baax na fu ne.
Waaw, nëgëndiku.
Dégg nga, nee na comme président Ablaye Wade la te vraiment tey militants yi ñëwagunu, waaye ñu bari ñëw nañu. Yaaw Jaal dañ ko waroon a bàyyi ba président ñëw wala boog ñi président yónni ñëw mu bëri seen kanam ba daan. Waaye xam nga yaaw daan léegi bu ñëwee mu yéegi parce que loolu la bëgg moom Cheikh Thierno. Waaw.
Yaaw borom yoon la.
Waaw, borom yoon la, xam na yoon. Waaw, moom publicité bi ci war yëpp dina ko def.
Borom yoon la.
Waaw, mais Cheikh Thierno, ma bëgg laa waxal rek nii ñi ngi jëm ci ay bis, ay échéances yu doy waar, ay échéances yoo xam ni élection locale la. Laaj nañ ñi wax parce que violence du ci làmb ji rek la am. Violence yaa ngi am te nit ñaa ngi koy wax. Defe naa ni waaye bala ñuy dugg ci waxtaan wi, ma bàyyi Yaawu Jaal ñëw, parce que man yaawu ni muy doxee, yaawu ni muy doxee daf ma jaax. Waaw, mais kon
Tuus ñëw jël Yaawu Jaal.
Ñu dem tuus dem yow Yaawu Jaal.